Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw, Daaral Himma, maa ngi jégalu baax nag ci vidéo yi xaw a bëri lool, waaye nag dañoo bëgg rek lépp leer nañ rek, moom lañ jublu ak barab bu ñu ko mën a dugal rek. Mooy manifestation yi nga xam ni ay dox ñaxtu yu métti la te am ca Kenya, muy bis boo xam ne ñu fàttaliku muy wax yomu Saba Saba. Ay fàttaliku la yoo xam ne ay combat la rek yoo xam ne ñoo combat woon pour wàllu démocratie. Waaw, andi daalu ak démocratie yi ñu ko fàttaliku nag, mu nekkoon 1990. Moo tax média locaux yi nag nee nañ police bi ub na lu bëree bëri ci ay yoon ci digg Nairobi di capitale bi te jii ci altine ji. Um nañ tamit ay centre commercial ak ay entreprise ci mboolem réew mi. Reportage yi nga xam média yi ñu koy def nag, nee nañ way manifester yi ñoom génn ci mbedd yi ngir ñaxtu ci dund bi nga xam daa cher lool ak jar gi fa am ak njaay àll gi nga xam ne ci possible bi nga jëflanteeg population bi. Moo tax ministre bi nga xam mooy ministre de investissement ak commerce, mooy wasiiru istismar wa tijaara ci Kenya, lii kin jaawo, nee na day dox ñaxtu yi day dana indil réew mi ak économie bi ay lor. Moo tax mi ngi ñaax citoyen yi ji moom ñu wattandiku daal acte yi nga xam daal day indi ak séddale ko ak acte yi nga xam day indi ak danger ci biir réew mi. Li nga xam ne nañ ko signalé nag mooy atum 2025 bii day tolloog fàttaliku ñuy fàttaliku 35e journée bi ñuy wax Saba Saba, mooy 7 juillet, muy moment décisif, mooy ndoxtu taxawul, muy moment décisif boo xam ni ci wàllu combat bi ñuy wax combat ci wàllu démocratie ci Kenya amoon 1990. Waaw, malgré na répression bu njaay àll bi nga xam police baa ngi ko def ak la amoon boobee, tax na ba président ba fa nekkoon jamono joojee tudd Daniel Arap Moi, ci la gouvernement am daanu woon. Kon loolu la waa Kenya di fàttaliku ak nag kër-kër ji nga xam moom nga gis noonu yëpp daal Kenya la xewee, doon suñuy dëkkandoo ci Afrique, doon sore nañ lool nag. Waaye nag Afrique, Afrique, Afrique la, Afrique la rek. Maa ngi siyaar nag di jégalu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. An nasru lil islam insha Allah. Waa ansarullah mooy Yahya Sarr, moom nee na daal si lu yàggul dara rek waa Israël, maanaam zioniste yi, daw nañ dugg seen béréb yooyu nga xam ni foofu la ñuy làqoo pour mën a mucc. Mu ne nag mboolem koo xam ni nelaw nga, astafurlah, mboolem rek, mboolem daal koo xam ni que da ngaa songu Gaza daal, yow moom doo mën a nelaw si jàmm. Mu ñu nag waa Gaza daal nekkuñu ñoom kese, te nag waa ñoom waa ansarullah daal du leen seetaan mukk mukk, te itam ñoom daal du nelaw si gàcce. Ñoom nag def nañ benn opération boo xam ne sànni nañ 11 missile ak benn drone yoo xam ne que ñoo ngi ko sànni ci ay béréb yu bari fële ca réewum Israël.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, Massamba Diop, maa lay nuyu bu baax. Waaw, man de décision boobu moom ku ko jël rek maa way ànd. Man daal décision boo xam ne da ngay fexe France ñu tàggoog ñoom, Ousmane Sonko de décision boobu de na ci góorgóorlu de. Man de képp koo xam ne daal boo toogee da nga njëkk a def mooy jëm fexe nu tàggoog France, man moom daa ànd ak yow, ndax ñu leen gën a bon Yàlla bindu ko, bon ñoo ko def, duñ bàyyee kenn dara. Li nga ko waxee noonu dëgg la de, xamee ko sax, duñ bàyyee kenn dara, dañoo bëgg a jël yëpp. Loolu mooy problème bi ci France. Léegi soo xoolee France léegi moom moo colonisé Sénégal. Léegi ñu am foofu noonu place boo xam ne ñoo ko moom, puis Chinese ñoo ko moom, Chinese ñoo gën a baax, lu ñoo fayee ko moo gën a yomb. Léegi France googu lu mu fay def? France lu mu fay def? Kon bu leen Ousmane Sonko jël décision pour tàggoog ñoom, loolu décision bu baax la, man ne d'accord naa ci. Massamba Diop, France képp kuñ seqal dara, xam nga yeneen dëkk yi dañoo jël 50-50, da ngaa jël dara mu jël dara, wala moom mu jël li ëpp, yow nga jël li ci des. Waaye France soo bokkee ak moom dara du la bay dara. Massamba, xoolal Naija, Naija, xoolal Naija, ñu ne 70%, 70% si li taal courant France bi mu nga jëyee ko Naija. 70% ci li taal courant France bi mu nga jëyee ko Naija. Léegi nga xool Naija, 70% li taal moom courant bi Nigeria ñoo ko amee, Nigeria lay jooyee ko. France mu ngi jëlee bagage yoo xam ne mooy taal courant bi biir Niger, maanaam 70% bi yëpp Niger la ko jëlee yóbbu France pour France seen courant bi gën a mën a baax. Manta defal Niger dara ba Niger 70% bi taal courant am bi Nigeria moo ko amee. Moo tax bi coup d'état bi xewee, ECOWAS ne na delloo nguur gi, mu bañ. Nigeria dagg courant yi Niger bi, dagg ko. Moo tax soo demee foofu Niger time boobu, li ëpp ci dëkk Niger yi amuñ courant. Kon France, gisaguma dëkk bu seq ak France da ree jooy rek. Ku bokk ak moom da ngay jooy rek, doo mos a ree. France, Massamba Diop wax na la ne France amul dara, Europe moo si gën a ñàkk. Dëkk Europe bi France moo si gën a ñàkk. Afrique yëpp buñ manko woon dagg France ba seq ñu moom dara, France dañ jaar fii deful liggéey. Dëkk bu leen gën a ñàkk amul ci Europe, ñoo fa gën a ñàkk. Afrique gi la ñu dundee, tibb Sénégal yóbbu, Ivory Coast yóbbu, mooy Côte d'Ivoire, Niger tibb du yóbbu, tibb Mali yóbbu, Burkina Faso yóbbu, dëkk yëpp nga tibb du yóbbu. Nooy def ba doo am alal, Massamba Diop? France dafa nekk yëpp Afrique la jógee ko.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa leen di leen ziar bu baax. Alhamdulilah, balaax ñëpp daara ma ak barab bépp ñu ngi dugal di leen balaax, di leen ziar. Waaw, lii na dugal naa ko bii, waaye daa xawoon a guddi, moo tax. Mooy Donald Trump mi ak gan gi nga xam ne nii moo ko gane si, mooy BRICS. Yaakaar naa ne réaction bi dana jóg. Man BRICS bi day am démb, yaakaar naa ne réaction bi Donald Trump dana jóg, waaye nag réaction bi moom bii daa xaw guddi, moo tax ma ne naa bàyyi suba rek ma dugalaat ko, gën koo leeral tuuti rek. Xam naa ne li mu ci wax sax gàtt na, waaye doon sëkk. Ndax Trump nee na bépp état boo xam ne rejoindre nga ci politique yi kuréel bi ñuy wax BRICS nga xam ne daa opposé Amérique, nee na dañ la imposé ay taxes de douanier yoo xam ne nii dañ koy dool mat 10% daal. Kon daal BRICS daal, ko fi képp ko bokk, réew moom mën a doon rek, Donald Trump déclaré na la guerre. Waaw, loolu yaakaar naa ne du bett kenn, ndax BRICS bi moom réew la yoo xam ne nii bu fekkee Chine nañ ca, Inde nekk ca, te ku ñoom ñaar ñoo ëpp population ci àddina bi. Ndax Chine, Inde rek la fa nekk ci population, yaakaar moo ëpp Afrique. Afrique yaakaar naa 1 milliard li ci teg bëri na. Inde, Chine tamit kasaalik, ñaar ñooñu rek boo leen boolantee, ñi nekk 2 milliards 800. Yaakaar naa loolu la war a doon, ndax ku ci ne 1 milliard 400 mën nga ko. Ñaar yooyu seen population rek loolu la. Ñu boole ci nag ay ñoom Brésil yooyu nga xam ne ëpp nañ 200 millions. Afrique si di ñëw ak yeneen yooyu toppaat. Loolu ñooñu population adduna bi moom, buñ nee ñooy ceer bi, loolu du naqaree dàq. Bu dee ne ñoom économie mondiale bi tamit 40% seen loxo nekk, ñooñu mën nañoo bàyyi xel. Kon Donald Trump moom moo waa kuréel boobu am nañ affaire. Waaye kuréel boobu nag, xam nga ay ponk la ca bokk, ndax Russie nga ca, Inde nga ca, Chine nga ca. Waaw, BRICS moom ko jëmmalee ba mu jëmm ba waxtaan ci war def yëpp ba nekk ca, yaakaar naa ne mbir dana xew, ndax ku ne xam ne 50% ci li Afrique di jëfandikoo Chine ci wàllu partenariat, Chine la jógee. Premier partenariat bu Afrique mooy Chine. Waaw, ndax Afrique moo fàtt naa ñaata ñaata la toll, waaye yaakaar naa 1 milliard yi bu fekkee teg na bëriwul. Bu dee Inde ak Chine nag, ku ci ne mën nga 1 milliard 400. Loolu kon ndaje moomee, yaakaar naa ne bu fekkee dañ koy jëmmal ak doxal, européens yi, Europe gi nga xam ne moom ay 700 nangam millions la, 700 nangam millions ci population, ñooñu ñëpp boo leen boole, Europe gépp boo leen boole 700 nangam millions la. Nga xam ne man kon day mel ne Chine li ëpp, bi toppaat tamit Inde leen ëpp. Europe gépp nga boolante ko ci rëyaay, Russie ëpp ko ci surface. Kon yaakaar naa ne waxtaan mënut a ñàkk. Waaw, waxtaan mënut a ñàkk tamit. Waxtaan wi ñu ngi ko def indirect, ndax li ñuy def ay waxtaan la. Bu dee Amérique ak Europe nag moom benn lañ rek. Europe mu ñuy bootu ci ginnaaw Amérique, léeg-léeg ñu fontool leen, léeg-léeg ñu dugal leen ci ay giraawaali. Waaye affaire bi moom conséquences yi dafa bëri. Ay France ak Ay Angleterre seen làmmiñ rëy na, waaye dañoo rëyut lool, réew yi daa rëyut. Loolu mooy problème bi, addina bi dafa jaxasoo daal. Waaw, affaire yi daal moom xam nga li waral léeg-léeg nit ñi ne nangam, waaye nag fii nii ñoom ñi ko seq xam na xamante nañ, ku ci ne xam nga li nga toogee lan la. Waaw, bu dee Amérique ak Russie daanaka dañoo xaw farañ ci su réewuñ. Waaw, Russie tamit ak Europe tamit ñoo taxaloo. Affaire bi dafa xaw compliqué. Daanaka réew yi boo leen bolaate dañoo gaw addina bi. Waaw, daanaka lépp loo xam ne nii wàllu demal sa bopp la rek, ñoom daje na ci ñoom. Ñoom ñooñu yor nañ lépp, bépp potentiel bu tax ñu mën a dem seen bopp yor nañ ko, ñoom réew yi nga xam ne ñoo BRICS bi. Waaw, bu dee première puissance économique Afrique, yaakaar naa jamono ji sax Afrique Sud lañ ko jox xuma, ndax Nigeria moo ko nekkoon, waaye yaakaar naa temps yi tuxoon na ci moom, ndax ay Nigeria ak Afrique Sud ak ay Égypte ak yooyu ñoom lañ ko joxoon, waaye yaakaar naa ne bi ma mujjee gis statistique yi, yaakaar naa Nigeria tuxu na. Waaw, dama affaire moom doo mën a noté lépp sa xel rek, waaye Afrique Sud tamit fekk dafa ne puccet dem bokk ci ñooñu tamit, loolu beneen affaire la. Kon daal kuréel boobu yi ñu teg di ci waxtaan, loolu doonu lu ndaw. Waaw, doonu lu ndaw de. Kon nañ ko bàyyi xel. Moo tax Donald Trump nag, man doon naa seen réaction lool te yàkkamte woon, waaye réaction bi moom gëmoon naa ne xeetu réaction yi lay doon. Képp ku ci bokk ne dinaa la teg ay daan, moom daa teg daan lay def. Moo tax si saf na xorom lool. Waaw, daal li ma journal bi ñu wax Politico jël nañu ay sources yu leen informé ne président Macron daal day mel ne am na idée boo xam ne mi ngi ci boppam, mooy li mu bëgg mooy dissoudre parlement bi ak xuus ci élection anticipée. Kon daal Macron ci loolu nekk di ko xalaat, mooy tas assemblée bi ak amal élection anticipée. Macron te ba ñu dugg ci giraawaali googu, ba duggee da nga ko ñàkk de, loolu laa xam moom.
Bu ñëwee nag ndeysaan ci gàcce gi nga xam ni mooy dal xeetu Seyduna Muhammad ci jamono ji, ci seeni njiit yi nga xam ne daal dañ leen ko sampal, mu mel ni sax xeet bi ñoom amuñu ci benn pexe. Bokk na ca ka nekk Imarat, waaye ka nekk Arabie Saoudi. Ñoom ñaar daal fi mu toll daal seeni jëf moom daanaka yu yéefar yi sax ko tane, waaye Maroc it kenn demul ñu des. Ñooñu ngeen di gis ca kaw moom ñaari soldaar yi Maroc la. Korog ba Iran di duma Israël, ndekete yoo ñoom ñaar ñi ña nga woon ca armée Israël ba, fa la ñu faatoo. Ñoom kay mënoon nañ leen a suul rek ca dëkkub yahud ya, waaye mu ñu ngi noonu ñu indi leen foofu ca Maroc ngir daal leen di denc. Waaw, Ben Zayed mii nag ak Bun Salman, fi mu toll daal ke ñuy tudde Oussama Hamdan di kenn ci kilifa yi Hamas yi, moom ma ngay xamle ni ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde Croix Rouge jóge woon Imarat, ñoom dañoo demoon foofu daal di wër place yi nga xam ne fa la ñuy sànnee missile yi pour di ko wax ngir di ko wax waa Israël. Waaw, ki nga xam ne it mooy Ben Salman ak ba tey rek waa ji nga xam ne moo nekk Imarat, ñoom dañu dem ca Israël di sàkku daal na wëyal xeex bi ba koroog Hamas di daal di yonjox. Waaw, loolu yëpp nag nekk taxawaay yu bon yu ñaaw yoo xam ne daal ñii di wuyoo jullit, man nga ni ñoom ñoo koy def. Kon mu mel ni rek li may wax saa su nekk ni Yàlla waxoon na ni yéefar yi moom mënaluñ leen dara, kon buñ leen mënalee dara rek mbir mi lu ci ëpp ci seen biir la jógee. Jërë ngeen jëf.
Waaw, maa ngi siyaara waa daara ji bu baax ñëpp rek di leen jaajëfal. Lii daa ñor na ma lool, ñi fi nekk daa bëgg maa xam seeni tur ak seeni sant, mën a enregistré seen numéro, ndax mooy tax ma xam bu baax, ndax jamono moom daa doy waar. Bëgg daal ñu jàppale ci baax a baax daal, képp koo xam yaa ngi ci biir daara ji, boo mën a jël ci suuf wax ma sa tur ak sa sant ba ma ko enregistré dana baax lool. Boo duggee daara ji ma xam, boo génnee te ma efface numéro bi nga xam ne kat nekkatoo fi. Loolu daal moom bëri na lool moom lu ma ci wax ngir bëgg koo xam. Bëri na ñoo xam sax su ma leen gisee ñu def vocal te seen numéro kenn bindu ci tur bi, dama leen woo ci suuf jël seen numéro bindi ko. Xam ngi dara lu xam ne ci daara ji ak ñi génn, ndax loolu day baax.
Asalaamaaleykum kër Mariama Sayet, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Waa Diop, mu mel ne Ali Badou dugal na ma question di ma am lu may laaj de. Waaw, waxal ma Ali Badou ne ko Massamba nee na dégg na analyse bi nga def, ne ko am na solo lool, kontaan nañ ci. Waaye nag waxal ma ko lii, ne ko it nag xam nga sensé xaalis Nekkul loo xam ne da ngay ñëw agsi rek mën koo def. Waaw, dafa am lu ñuy wax procédure d'abord, li ñuy wax procédure. Ndax changer xaalis yomb na, ndax xam ngeen ne bari na réew yoo xam ne Sénégal ne ëpp doole te seen xaalis bopp la yore. Kon changer xaalis yomb na, waaye da ngay njëkk a defar économie ba pare, ba économie bi baax, ba économie bi dund. Ndax économie bi dafa sonn, da ngay defar économie bi baax, nga doog a changer xaalis, nga xam ne boo changer xaalis doo am benn jafe-jafe. Kon changer xaalis dafa laaj li ñuy wax procédure. Procédure bi nag ñoo ngi ci. Xaalis incha Allah rabbi dinañ ko changer. Waaw, dinañ ko changer de incha Allah rabbi. Waxal ma ko àll ba ne ko danañ ko changer. Waaye nag changer gi nekkul ne da ngay tëb tëb rek ñëw rek teggi xaalis bi dee ne baaxul, déedéet. Ku ne xam na ne réew mu mën a doon, pour nga mën a développer, pour nga mën a dem, sa xaalisu bopp nga yore. Waaw, sukkandiku ci banque yoo xam ne si nii duñ la teg intérêt boo xam ne jaaduwut. Waaye nag am na banque yoo xam ne boo ci sukkandikoo, bu xaalis yi franc CFA fi mu ne nii du yéeg du wàcc. Te fi mu nekk nii dollar bi wàcc na ba ci 550, 110. Bu yéegee franc CFA, bu dollar yéegee du wàcc, bu wàccee du yéeg. Nga loolu baaxut. Te xaalis dafa war di yéeg di wàcc, parce que moo tax nga mën a régler yeneen business yi. Waaw, xaalis bi moom waxal ma Ali Badou ne ko danañu ko sensé, waaye nag doonut loo xam ne da ngay mën a agsi rek, amagoo fi benn at benn wala ilaa boo fi amee benn at, benn at nga fi amagul, nga xam ne kayit yi nga war a yëre yëpp sax yëraguloo ko, nga ne da ngay dindi xaalis bi. Déedéet, dinañ ko dindi, dinañ ko dindi incha Allah. Waa français yi nag moom suñu digganteeg ñoom, barki démb rek ci biir semaine bi am nañ base boo xam ne génn na dem na. Am nañ base boo xam ne roñ nañ seen bagage, mooy camp Rufisque bi. Boobu dem na, dese nañ fi yeneen base nag, mais yëpp ay génn, base yëpp ay génn. Waaw, base yi commencé nañ dem de, commencé nañ dem. Xëy na kay moom moo ko yëgut, mais base yi français yi moom ñu ngi dem. Ousmane Sonko kay ñu ngi génne base yi, base yi moom ñu ngi dem. Loolu kay français yi amatuñ sax wax, ñoom amatuñ ñun problème boobu. Macron mi nga xam ne mooy président France waxal na ko boppam ne base yi nekk Sénégal dañuy génn. Kon kooku amatuñ ci benn jafe-jafe. Benn bu ci ne dela bañ ko may ba mu jotee nekkatu fa. Waaw, kon base yi, base bi nekk Rufisque ci biir semaine bi moom moo génn Sénégal. Waaw, camp militaire bi nekk Rufisque, camp militaire français bi nga xam ne moo nekk base militaire français bi nga xam ne moo nekk Rufisque ci biir semaine bii moom génn na dem na. Waaw, base yëpp ay dem nag, yëpp a fiy jóge, yëpp a fiy jóge. Ni boobu demee noonu la yëpp yi demee, yëpp a fiy jóge. Waaw, bu ko defee nag xam nga mbir tamit boo koy ñëw doo xool ki la yoroon nga ñëw rek buddi lépp sànni, déet, su boobaa day metti. Da ngay dindee baasam ba baas yi jeex, nga teg say baas ba say baas normal. Su ëllëgee nga ñëwaat ci société yi ba société yi normal, bu ëllëgee nga ñëwaat ci xaalis bi. Mais doo tëb tëb rek toog mën a rocc xaalis bi, rocc baas yi, rocc lépp, déedéet. Loolu boo ko defee erreur ngay def. Donc dafa am lu ñuy wax procédure morale. Donc du coup mënoo tëb tëb rek alors que ji tey góob, ñoral tey, déqi tey, góob tey, def lépp tey, loolu mënta nekk. Il faut muy taw ngay bay ba xaw ka wàññiwaat ka loolee ka defar ka engrais ka, yooyu mooy ci lañ nekk actuellement. Loolu mooy procédure. Y a les procédures pénales qu'on doit suivre. Du coup mënuñu tëb tëb rek bon buddi li fi nekkoon lépp sànni ko. Il faut ñu topp procédure pénale yi nga xam ne si ni état bi teg na ko, ñu de ko topp benn par benn, benn par benn, benn par benn. Ndax gis nga ne contrat yi yër nañ ko, bari na contrat yoo xam ne yër nañ ko. Kooku mooy defar économie. Bari na ci contrat yoo xam ne yëraat nañ ko, te biñ koy raatee Sénégal gën na cee gisaat boppam. Te bari na contrat yoo xam ne danañ ko yëraat, danañ delluwaat ci contrat yëraat ko. Mooy agrément yoo xam ne si ni moo amoon, agrément yi nga xam ne si ni mooy li yore wàllu société France yi nga xam ne am na fi 300, am na fi 300 société ak lu teg. France am na ko fi. Bari na société yoo xam ne yëraat nañ ak agrément yi. Bi ñu xoolaatee agrément yi, ah, Sénégal defaat nañ yeneen agrément yoo xam ne Sénégal gis na ci boppam. Waaw, c'est-à-dire gis na ci boppam mooy état bi ni ñu ko bëggee amee nañ ko ni ñu ko bëggee, même bu ñu amul à 100 % am nañ ci loo xam ne dind nañ ko def leen arrangé ñoom, te it France nangu na ko.
Ndax moom waxoon na ne bañut 50-50 de, 50-50, nee na bañut loolu, waaye mosul gis nguur ko, maanaam ku ko proposé, maanaam gisul daal président bu am fulla bu ko proposé. Xam nga loolu nag xas suñ président yi fiy jóge la. Ndax Macron moo ko waxoon, mu ne moom bañut 50-50, bañut 50-50, nga jël 50, ma jël 50, nee na bañut loolu. Waaye nag amut président digne bu ko imposé woon, amut bu ko imposé woon France, amut. Te loolu yëpp France ne ko, ndax France 800 société yooyu nga xam ne moo leen moomoon, buñ liggéeyoon ba at mi jeex, bu ñuy fay seeni taxes yi ñuy fay Sénégal, trésor public mooy banque publique, trésor public bu France dañ ko daan fayee, dawuñu fayee fii ci Sénégal, déedéet. Léegi société yi daal fii lañ nekk Sénégal, waaye bu ñu waree fay France la ñuy fayee, mais duñ fayee fii. Loolu bi président toogee, loolu la njëkk a dindi. Amul benn société boo xam ne léegi da ngay dem ba France di def fayati. Booy fay trésor Sénégal public bii, trésor Sénégal bii, fa ngay dem verser xaalis yi nga war a fay Sénégal yépp, fa nga koy verser, lépp fa nga koy verser. Te contrat yi lu bari yiraat nañ ko ci, te France nangu na loolu yépp nag. Kon mu mel ne mbir bi li ci nekk dafa bari, mais lenn lu ci ne da nga koy dindi ndànk par ndànk, mais doo tëb tëb buddi yëpp wàcc. Loolu boo ko defee rek du baax, parce que am na lu mu yor loo xam ne baax na, bari na lu mu yor loo xam ne baax na ci réew mi. Waaye nag contrat yi, maanaam agrément nam demee woon bu njëkk, agrément yi moo baaxut. Agrément yi moom dañoo naxoon à 100%, 100% dañoo naxoon ci agrément yi amoon. Waaw, agrément temps colonial yi nga xam ne moo amoon dañoo naxoon. Waaw, amuloo droit jëndi fenn matériel militaire yi nga soldat yi, amuloo droit dem jëndi fenn matériel soldat. Yooyu jóge na fi. Seen matériel bi ñu mujj commandé nii mooy seen jet fighter yi ñu mujj commandé nii, mooy avion de chasse yi nga xam ne gars yi a ngi ko yor Sénégal. Juróom yi mu ci mujj commandé, Taïwan la ko commandé. Waaw, Taïwan la ko commandé. Juróom yi mu mujj commandé, Taïwan la ko commandé. Matériel yi nga xam ne moom la mujj indi ci wàllum police ak yooyu, Turquie la jógee, Turquie la jógee, dëkk Erdogan. Kon matériel militaire yëpp maa la koy jaay, loolu deñ na. Camp militaire yi mi ngi deñ, agrément ancien colonial yi mi ngi deñ. Kon na nga xam ne xaalis bi day deñ. Mbedd yi nga xam dañ leen ko tuddee woon sax, président Ousmane Sonko dindi na ko. Mbedd yi lu ci baree bare léegi di deñ na, te day deñ ba jeex tàkk. Mais nag mbir mënoo ñëw fekk fi mbir moo xam ne ñetti, maanaam 60 at ak lu teg mi ngi fi, nga ñëw rek mën a cuqati lépp, déedéet. Moom kay leen lu ci ne ndànk ndànk nga koy dindi. Am na ci loo xam ne ci mandat bi lay dañee, am na ci loo xam ne incha allahu rabbi bu Bassirou Diomaye Faye gañawaatee wala Ousmane Sonko toogaat, ñoom ñaar kenn ciy toogaat incha allahu rabbi. Waaye ku ci mën a toogaat, am na ci loo xam nag mandat boobu balaa jeex, bu neexee Yàlla, lu maanaam da nga gis ne maanaam Sénégal moom seen xol sedd na ci seen diggante ak France moom. Loolu moom dina leer nañ te incha allahu rabbi dina am. Ndax Diomaye moom dina toog mandat bi incha allah rabbi bu jeexee ak jàmm dina amaat beneen, wala président Ousmane Sonko amaat benn. Waaw, coow li nag mën naa bari, ku ne mën ngaa indi lu la neex teg ci penc bi, waaye buñ demee ci urne rek da nga xam ne sénégalais yi ñooy choisir, te kiñ choisir dana leer. Te awma xel ñaar ne incha allahu rabbi mandat bii nii, bu jeexee Diomaye, bu fekkente ne maanaam Ousmane Sonko moo samp ndënd, Sonko day dem, day jël réew mi, loolu amul werante. Su nekkee Diomaye la wax ne mooy dem it, Diomaye day jël réew mi, loolu amul werante. Waaw, kon nag dina ci am loo xam ne ci mandat bii lay deñ, waaye day ci am loo xam ne mandat ba war a ñëw ci la ñuy dindi, ci la ñuy dindi li gën a bari nag ci mandat boobu lay gën a dañe moom. Da nga fekk nag maanaam installation dëgg na. Waaye nag na nga xam ne Ali Bado doonte liñ dindi bari na, waaye na nga xam ne at lañ amagul, kon des na. Kon noo ngi góorgóorlu. Wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko am na fulla moom, wax nga ko, waaye dëgg gu wér la, Ousmane Sonko am na fulla. Waa Ali Badou, waa Ousmane Sonko am na fulla moom, kooku moom France xam na ko. Ndax France gis nga ne léegi maanaam su gisee Bassirou, su Macron bu gisee Bassirou Diomaye Faye, day mel ne soldat bu gis patron, ndax du ko gëmee, day gaaw dugal ko ci compte Twitter muy X, maanaam di ko sago woo. Nga gis ne Poutine waxtaan na fekk Bassirou Diomaye Faye lu mat waxtu. Poutine, nga gis ne mooy bu affaire amee da koo Twitter, da koo dugal compte X am. Mu mel ne kon wuude bi ni mu la gisee rek noonu la lay ëwalee saw dàll. Youssou Ndour wax ne fu lay jaay Dakar. Kon nit ki ni ñu lay jàppee rek yow yaa koy incarné. Xam nga Ousmane Sonko su fekkoon ne tey jii dagg na paas ne maa ngi dem France, Su keregee mbedd France boo mën a jaar, photo Ousmane Sonko nga fay gis. Emmanuel Macron may président ba sax doo da ngay yaakaar ne moom du président. Déggoo ma de, dama ni président Ousmane Sonko boo déggee dama ngay dem France, Emmanuel Macron fu pancarte am mooy photo Ousmane Sonko fu mën a am danañ ko jël taf ko ci Sénégal gépp, taf ko ci France gépp, ba France gépp xam ne tey premier ministre Sénégal muy Ousmane Sonko, le leader incontestable, mooy ñëw France. Te da nga gis ne dana invité ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne si ni ay kilifa lañ ngir Ousmane Sonko la ñuy dalal ca France. Waaye ba tey nag Macron mën a gut a am lool de, mën a gut a am lool. Loolu dañ koy jaay te lu seer lañ koy jaayee, ndax bul fàtte ni fulla moom dafa am solo, dafa am solo trop. Ndax président USA mooy Donald Trump dafa toog gagné premier deuxième time bi. Bi mu toogee dafa wax ne damay tukki, waaye tukki bi daa koy jaay. Ah, bi mu ko jaayee nag, tukki bi jar na, riis na, rëy na. Waxtaan nañ ci ay lu mat 15 fan yoo xam ne ci tukki bi rek la ñuy waxtaan, ndax tukki bi dafa riis loolu te rëy. Waaye président Ousmane Sonko, ah, ñun bu ñuy ñëw France dañ koy jaay tukki bi nag, tukki bi moom dañ ko koy jaay, donte ñun moom réew yi ko intéressé ma ngi fay dem. Waxo bi mu toogee fi mu njëkk a dem, yaakaar naa ne Afrique gi la toppi wër, ñu naan Afrique lay dem, ñu a dem Europe. Wax dëgg Yàlla, bi mu demee China ñu ne ñi mut a dem fii, fu mu dem ñu ne ñi mut a dem fa ca des. Fu mu ci soxlaa dem dana fa dem. Maanaam la woon bu njëkk moo woon ni buñ la fayee falee président 3 fan yi njëkk yi nga dem France lambar lambar yi. Loolu Ousmane Sonko defu ko. Xam nga ne kii fal nañ ko lu mat at, te ku ne xam na ne fi mu ne nii mooy leader bi nga xam ne Sénégal boo waxee kenn du ci teg baat, way laa ñi ci teg baat daanaka du bari. Boo xool daan ay xuusmaa kii lañ bëgg maa tooj, ay xuusmaa ñàppi politicien daanaka ñoo fi nekk. Coow li mën nay bari ne waaye taxu koy am solo, moo tax daanaka kiiwul, amul solo daal, taxu koy kii. Ñi fi nekk daanaka taxu koy am solo. Ay zéro virgule moom xam nga ne seen coow mën nay bari lool, waaye zéro virgule yi daanaka mun coow li mun nay bari, waaye taxu koo kii daal, taxu koo bari solo. Waaw, zéro virgule moom coow lu bari mën nañ koo amee lool, waaye taxu koo am solo. Zéro virgule yi xam nga coow rek lan dese, moo tax da nga leen bàyyee coow li rek. Waaye ñun sénégalais yi nga xam ne ñoo fal président Ousmane Sonko, ñun xam nañ fi mu jëlee réew mi te xam nañ li mu teg. Waa tool nag mënoo ne salaamaaleykum, bay naa tey, góob naa tey, déqi naa tey, pétam naa tey. Wax dëgg Yàlla mënut a nekk. Il faut d'abord première mu metti, comme ni ko Thierno Alassane Sall daan waxee ne Thierno Alassane Sall lu mutul at ci ginnaaw donc wala 2 at, mutul 2 at, mi ngi wax ne Sénégal bu fi Macky Sall jógee képp ko yor di nga am problème, parce que bor bi bari na, problème yi bari na, lëjël bi bari na. Thierno Alassane ko daan wax. Maa ngi audio yi, man mën naa ko teg ci groupe bi nga di ko déglu yow Alibadou. Kon loolu Thierno Alassane daan wax rek mooy dëgg. Waaw, problème yi mënut a ñàkk départ bi nii, ndax li ñu teg dafa dëggu te dafa wér, te France xam na ko. Moo tax buñ sëqatee yaaram kallaa rek lay wax. Moo tax ba tax na suñ tukki Ousmane Sonko ca France moom kooku dañ koy jaay France, ndax nag France dañ fa am lu jafe, dañ fa am avocat boo xam ne si nii suñ avocat tubaab boobu ku ne xam na ko te mu dëkk France. Macron moom rek la ragal. Waaw, ba pare leader opposition bi, gis nga ko ñëw na fii barki Dembo Ndiaye université bu Cheikh Anta Diop, te Ousmane Sonko soloon yére yu garaaw yooyu rek, yére aar yu garaaw yooyu mu soloon ko rek. Kon Ousmane Sonko ak kooku it dañoo neexoo, dañoo bokk ay mbir. Kon Macron fi mu ne nii buñ ne ko woon tegal ci table 1 trillion, Ousmane Sonko ñëw France mu teg ko ci taabal ji. Bëgg na koo séq moom, bëgg naa séq moom waxtaan, waaye nag mën a gut ko, mën a gut ko. Loolu nag boo ko xoolee président yi fi jàll, loolu mësul am, mësul am. Waaw, loolu moom premier ministre bii di Ousmane Sonko moom su ne woon Macron 1 trillion laa soxla ma ñëw France, dina ko teg ci taabal ji, moo ko gënal lu mën a am. Ndax bul fàtte ne wujjam a ngi ca dëkk ba, te moom Ousmane Sonko dañoo neexoo lool, bokk ay programme, bokk lu baree baree bare. Kon suñ diggante ak France liñ ci bëgg incha allah rabbi danañ ko am. Waaye nag ñun Ousmane Sonko daa waxoon ne ñun duñu pro Russe, duñu pro France, duñu pro kenn. Sénégal réew la mu am moom boppam, fu ko neex lay jëm, fu ko neex lay jëndee, lu ko neex lay defi.
Amérique biñ toogee daf ñoo xoj ci put. Barki démb boo Njaay Ousmane Sonko dem Siin, réalisé fa loo xam ne Siin projet yi nga xam ne arrêté annulé woon nañ ko fii yëpp, nee nañ yëpp la ñuy reprendre waat, yëpp la ñuy commencé waat ci nu mu gën a gaawee. Boole koog lañ wax ne moom la fa jëlee ci ay milliards ci ay procès bari na lool lool lool. Boo boole woon France ak Amérique ak Angleterre, mënuñu koo jox Sénégal. Kon loolu muy tukki bu riis lool. Te nag suñ tukki ca France mooy gën a riis sax boobu boo moy tuut, incha Allahu rabbi. Kon Ousmane Sonko am na fulla, dëgg la. Ali Badou, Ousmane Sonko am na fulla, loolu moom dëgg gu wér la. Am na fulla ndax fulla jaay Dakar. Te incha Allahu rabbi suñ tukki ca France, ah, da nga gis lu rëy. Ali Badou, loolu moom Masamba la ko wax, Masamba Diop Touba moo la ko wax. Loolu moom Masamba Diop Touba la ko wax. Suñ tukki ca France da nga gis lu rëy, lu riis. 3 trillions lañ bëgg ci tukki boobu, 3 trillions. Xaw ma France am na 3 trillions am déet. Diop, Diop, waxal ma Ali Badou, laajal ma ko ndax France mën nañu jox 3 trillions. Waaye benn trillion moom buñ ko laajoon France, Ousmane Sonko ñëw moom, France dana ko teg ci taabal ji. Bu doonte day miraas boo xam dina ko miraas teg ci taabal ji, ndax loolu wax gënal ay bëtam. Te foo jaar ci France da nga dégg ne Ousmane Sonko ngi ñëw, moom kenn du ko laam-laamee, da nga yaakaar ne mooy président bu France. Loolu nag li ko ko may mooy fulla. Waa régime militaire bi ngay wax nag ak régime bee, Ali Badou, dafa bokkut. Ali Badou, régime yi bokkut.
Ahmed, Ahmed, ñii ci ay caaxaan rek lañ nekk. Xam nga Trump moom du am deuxième mandat, loolu moom ku ne xam du amaat troisième mandat parce que mage gi quoi, mage gi. Waaw, mage gi moo tax xam naa xëy na du amaat troisième mandat. Te it xam naa ne bëgg nañ candidat bu am idéologie bi nga xam ne moom la Elon Musk am. Te Elon mënul nekk candidat ci démocrate yi, loolu moom leer na. Loolu moom yaakaaruma mu mën ko. Waaw, léegi nag nee na sos na parti politique am. Léegi nag ñoom buñ paree mun nañ ko endorse mu dem d'une manière kii latérale. Gars yi de kenn laa ci gëm, Yàlla xam ne gëwma ci kenn, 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 kenn. Sos na daal parti, mu ngi noonu. Nee na American Party la ko tuddee. Waaw, waaye daal man li ma gis mooy xëy na gars yi gis nañ ne élément la boo xam ne bu continuer dina arranger États-Unis, dina arranger ñoom républicains yi wala ñi bokkal idéologie, ñu ne nañ ko victimiser, génnee ko mu nekk candidat, parce que Musk bu nekkul candidat mun naa tëdd kaso. Waaw, li ko mën a musal dëgg mooy doon président wu États-Unis. Loolu daal laa gëm ne moo ko mën a rëccal. Waaye de mu ngi noonu de.
Waaw, xam nga waa ji benn expert ci militaire la. Ginnaaw frappe yi Amérique def, day wane ndax Moscou ak Pékin danañ dugg ci ligne de bataille bi féete ak Iran. Waaye xam nga li ñuy wax mooy li ñuy wax mooy lii rek, mbir mi ay mbir la yoo xam ne nii dafa lax, dafa rax politique. Waaw, te it li leen tax a jóg mooy réew mu ñuy wooye réew moo xam réew mu islam, dawla islamiya boo xam ne day réussir ci programme boo xam ne am nucléaire wala bombe bi. Ñoom ñoo ñi nga xam combat bi daal lu combat bi Israël. Man daan wax naan Israël camp militaire boo xam dañ koy xeexloo, ndax dafa am ay xeextoo yoo xam ñooy mane politique àddina bi, mooy Chine ak kii Allemagne, Angleterre, France, ay Canada, yooyu ñoo ko kii, te ñooñu li Israël def ñoo koy def loo. Waaw, léegi gën a jaaxal na ci Iran nag pour bañ mu am ko nag mooy guerre Russie bi. Wax nañ ko ñoom, kii waaj wax na ko, guerre Russie bi, ndax li ko war a mooy ni mu ko soutien bu baax ba jàppale ko ba tax européen dañ bëggoon ci Russie amuñ ko. Loolu moo tax ñu gën a ñoom ñëpp taxaw temm ci wane ne benn kàddu ne Iran moom du am nucléaire. Ñoom européens yëpp loolu la ñu wax. Kon loolu dañuy indi ay détails. Da ngeen xam sëbi tàmbali, ndax li ko war a mooy day mel ne àdduna bi daa def ay pàcc, te benn pàcc bi mooy européens yi ak américains yi. Léeg-léeg seen intérêt nag, comme dafa gis européens yi gis seen intérêt ci lii Amérique di wax ak Israël, mooy Iran daa jàppale woon Russie, te gis na jàppale daa fis. Moo tax nag bi gisee ne Amérique miy def lii tamit, ñoom dañuy ñëw ànd ak Amérique pour ne ko nag ñoom ànduñ 100%, ànduñ daal ci Iran mu am nucléaire. Nga xam ñoom ñëpp àndoon nañu wax 100%, ñëpp 100% ñu ànd ak loolu, wane ne moom li Amérique def nañ ànd nañ ci. Léegi nag ñi nga xam ñooy wàllu ji des nag mooy la mel ki Ay Chine ak Russie ak Corée ak yooyu, ñoom ñi ngi jàppale Iran, waaye tamit boo dee xool jàppale gi dañoo def gën a fës ci wàllu diplomatie, wàllu politique, wàllu yu mel noonu. Loolu mooy loolu. Kon ñoom sëb yi mi ngi ci ponkal yi, ponkal dañoo sëbi. Kon affaire bi daal mi ngi noonu. Waaw, expert militaire boobu ak stratégie Mahamad Samadi, waa ji da koy laaj ba xam Iran comme ay xiyaar yu bëri, ay choix mi ci kanamam, ndax frappé base militaire yi ak intérêt Amérique yi nekk ci zone boobu, ndax mooy choix bi, wala beneen ba xam choix bi nga xam moo gën a jege mooy tëj mu di Hormuz, foofu nga xam ni fi la bato yi réew golfe bi seen pétrole fu la jaar, te it mu di Hormuz Iran ak Hamas ñu ko seq. Waaw, waa ji nag ci loolu tontu, mu ne nag Iran moom ndax mu ne mën na ko, ndax mënu ko ak base kii Amérique yi, xaamilaat taayiraat yeeg yooyu nga xam ne mooy bawaar yi xawaasaat yi yi nga xam ne nekk ne son boobu. Li waa ji tontu na mooy mu Iran am na capacité def ko, waaye yaakaar na ne du attaqué def ko, ndax bu ko neexee mu def ko, bu ko neexee mën na ko délégué Houthi ñu def ko. Waaye da wane ne foofu tamit day loo xam ni mooy sarayaanul iqtisaad alxaalami la. Waaw, mooy li nga xam ne mooy buum gi nga xam ne nii mooy tax àdduna bi, économie dund, mooy buum googu nga xam mooy ci la lépp di jaar. Kon moom la yaakaar ne ndax li ko war a mooy day laal, dafa lam loo xam daa xatu ahmar la, mooy ligne rouge la boo xam ne Iran yaakaar nañ ne du ko def, ndax boobaa réew yëpp dañuy loru ba mu des benn réew képp mooy du loru ci tëj mu di xor ba muy Russie. Te nee na moom buñ ko xasee def tëj ko, wàllu pétrole day tëb tëb goo xam tëbug ndox la doon. Waaw, moom daanaka day augmenté goo xam day jéggi dayoo, ndax lu bëree bëree bëri ci économie mondiale bi dafiy jaar. Waaw, te am na loo xam ne tamit ci conseil de sécurité fa lay mën a dem, wala Nations Unies ñoo ko mën a jënti ci wàllu googu. Te Iran tamit bu fekkoon bu ko doon def tamit jaat na am réew yu ne nekk ginnaawam jàppale ko politiquement ak militairement ak wàllu ay logistique yu bëri bëri ak ay jumtukaay ba tax mu gën ko mën. Waaye nag capacité Iran moom mën na fa àgg, waaye nag conséquences yi mu war a jur ndax Iran doo ko def loolu. Te Iran menacé ay yoon yoon ci wane ne mu di xur doo ko tëj. Waaw, loolu daal li am solo mooy mbir mi daal, conflit bi moom ku ne am na nga ko jàngatee. Waaw, yàlla na Yàlla def tawfeex rek. Yàlla na Yàlla toroxal jëmm ji ngeen gis, yàlla na ko Yàlla gën a toroxal doomi xaraam ju bon ji nga xam ni ku yées la, koo xam ne nii moom daal sama ñàkk man dara, xam naa sama lott moom feeñ na ci jëmm ji, ndax lii sama yéene ci moom day wallaahi lasim day dama ko wax sax daanaka moom niyatu moom ni ab loxo men xamali. Waaw, sama lott moom feeñ na ci jëmm ji, ndax kii moom jëmm ji ngeen gis nii déclaré na ne yàq nañ installation nucléaire yu Iran yii nag ñuy waaj lim ànd ko coopération boo xam ñoom Amérique ñoo ko def. Moom jëmm ji moo ko wax ci déclaration boo xam ne def na ko ci umma nation bon boobu di wane ne opération yooyu nga xam ne opération Assad réussir na, ndax wane na ne yàq nañ ñetti installation nucléaire mooy Iran, mooy Fordo, Natanz, Isfahan, ci ay frappe américain yoo xam ne ñu ko coordonné ak Israël. Nee na opération yooyu amal nañ ko ci coopération boo xam ni président Amérique Donald Trump moo ko am. Mi ngi saluer baax a baax commandement bi ak dirigeant yi ak soutien goo xam gu mag a mag la ci goo xam def na ko Israël moom Trump. Mën na tamit yow nee na résultat bi day aar nekku Israël te da dëgër sécurité monde bi. Expérimenté ba ak cantam gu xóot a xóot ci Trump ak population Amérique bi. Gis nga addina bi moom ci ko borom nekk, yàlla na Yàlla toroxal doom ji nga xam ne kenn xamul doom lu doon. Yàlla na ko Yàlla gën a toroxal, saa saa bon a bon la kii, yàlla na ko Yàlla gën a toroxal, toroxal torox tànk métti métti. Waltaqinaa sarra nasara wal yahud wa sarra iblisa kulli si juhud, xam ni ko waxee noonu sax. Wa najjinaa min ahida wal xaari wa min makaa'idil hida wan naari. Waaw, Daara Alhima kii ngeen gis nii ab député la boo xam ne député dëkk bi ñu xum na dëkk bu màgg la ca biir Iran, tam nekk député boo xam ci parlement Iran bi la nekk, tudd Manaan Raisi. Nee na enregistré wuñ yenn dégâts daal ci établissement yi ne ci ron suuf si, tey gisuñ yenn rayonnement lenn luy tegtal ne daal laal na ko lu ay luy jollee ko luy jëm ci kaw daal kii noonu. Ba tey tamit organe bi yor wàllu contrôle ci wàllu ay rayonnement yu mel noonu ci Arabie Saoudite tamit ñoom ne seenuñ dara ci Moyen-Orient bi luy tegtal ne kat jeexit nucléaire daa am na.
Dëkk ba tamit ñu fi nekk, ñu nekk biir dëkk ba tamit amuñ benn luy wane ne daal gis naa ko yeneen kii yoo xam ne daal ñoom dara xew na daal, waaye kii daal nee na gisuñu yenn dégâts ci établissement yi ci biir.
Waaw, daara li ma li ngeen gis ni Al Jazeera jàllale ko mooy inondation yi nga xam ne yu méttee métti la te frappé wilaya bi ñu Texas, faagaagal loo xam ne nii mat na 60 personnes yoo xam ne faatu nañ ci. Moo tax Donald Trump mi président Amérique bi signé na génn benn déclaration wane ne mi considéré daal département boo ñoo kiir ci wilaya Texas boobu muy zone boo xam ne zone détestée la, mooy zone boo xam ne dañ koo teg njàqare, teg ko ay foo xam ne ay sinistre ñoo fa nekk, ay ñoo xam ne daal njàqare dal na seen kaw daal, comme noonu lañ jàppe zone boobu yi. Waaw, Amérique ak seen protection nangam naam ak prévention ak ay yëpp bu Yàlla tegee indee mbiram dañ xamuñu dara. Waaw, ndax ñoom sax bu lakk ñëwee, inondation ñëw, ngelaw ñëw, ñett yi nga xam ne ci lañ Yàlla ci lañ Yàlla di mbugalee, dafa def jiyee jox mënuñ ci dara. Waaw. Ñetti soldaar Yàlla yi mooy ngelaw, lakk, am ndox, bu ñëwee daa fa def jiyee yu mag. Waaw, daal li ma journal bi ñoo Politico jël nañu ay sources yu leen informé ne président Macron daal day mel ne am na idée boo xam ne mi ngi ci boppam, mooy li mu bëgg mooy dissoudre parlement bi ak xuus ci élection anticipée. Kon daal Macron ci loolu nekk di ko xalaat mooy tas assemblée bi ak amal élection anticipée. Macron te ba ñu dugg ci giraawaali googu, ba duggee da nga ñàkk de, loolu laa xam moom. Waaw, dara li ma ñetti texte la yoo xam ne nii comme Israël dañoo am crise politique intérieure seen biir réew, ñett ñi nga xam ne ñoo jiite parti yi gën a mag ci opposition ba, ku ñu ne ak sa réaction ci li nga xam ne am na ca Israël. Texte bi ma dugal nii nag, kii mooy njiitu parti politique bi nag Israël Bitna, mooy Avigdor Lieberman, nekk ancien ministre de défense. Moom nee na gouvernement Israël bi day tee daal, dafa tere ñu mën a bàyyi ñi jàpp, waaw, ci wàllu jaar ci wàllu politique daal, ndax nee na soldat Israël yi ñoom xam ni ñoo faatu noonu yi ci weer yi mujj, ñëpp rey nañ leen daal, rey goo xam ne nii pour coalition bii nga xam ni moom la ñiy gouverner yor rek, pour coalition mucc moo tax ñu rey leen, waaye fekkoon loolu kenn du leen rey. Kon daal li am solo mooy ñay dee daal lay tax ñuy dee wàllu politique la, moom la Avigdor Lieberman wax. Waaw, daal li maa ngi ziar bu baax. Elon Musk mi nga xam ne nii sos na parti bu bees, tuddee ko parti américain. Ginnaaw bi nga xam sos na parti boobu, Elon Musk nee na jàppale sama parti bi, soutien ko daal parti bees bii pour mu nekk candidat ci présidentielle day, loolu doon lu ñuy dàq. Waaye nag li nga xam daal ñun ci li ñu focus daal ci at yi ñëw mooy fexe nekk ca ñaari conseil yi, mooy conseil des députés ak Sénat ba. Waaw, congrès ba ak Sénat ba daal, foofa daal mooy fi nga xam ne ñoom fa lañ bëgg a nekk, am fa ay représentant. Waaye nag daqut dugg ci élection moom. Kon Amérique, Elon Musk mi woo. Waaw, daara li ma rajo armée Israël bi nee na armée Israël ji moom informé ne dirigeant politique yi, nee na bokk na ci li nga xam ne daal doonul jàpp nag jamono jii nekk daal jàppandiwut moo ñu atteindre seen ñaari objectif yi ci wàllu objectif guerre bi. Moo guerre bi ñoom ñaari objectif yi gën a mag, objectif yi sa bëri, waaye principal yi mooy ñaar yi, mooy delloosiwaat otage yi ak faagaagal Hamas. Nee na ñaar yooyu mënuñ ko atteindre. Li ñu am solo la mooy kon nañ fexee delloosi otage yi ñu jàpp. Benn ngeen ci mënul benn. Xam nga nit ñi li ñu war a bàyyi xel mooy Israël am na, mën naa bette, am na ay agent, waaye surface bu toll ne 360 kilomètres carrés muy bande Gaza dëkk Israël amuñ benn ngànnaay. Ñooñu mën a fexe ba jàpp ay israélien, kidnappé leen. Yaa ngi dégg, lu toll 2 at Israël ak Amérique ak européen yëpp àndandoo ak seen i renseignement ak ñi ñuy fay, li ñuy def lépp ñu ngi koy def, mënuñoo fexe ba lu mu bon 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 jàpp ci kenn nit. Ñooñu buñ nee la waa Hamas ñoo ëpp renseignement Israël, loolu du waxee si ngir farfarloo, ci résultat yi la ñu wax.
Kon atafawuq al istixbaar yi bu nga xam Hamas da ko am, ah loolu istixbaaraat yi Hamas am ci Israël, kaw Israël, loolu moom kenn du ko nattale. Te ñoom loolu dañu ko waxoon ci début ba, wana waxoon nañ leen neen lu mu yàgg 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 seen benn otage mën leen ko jël muy dund te ndara ci yoon négociation. Waaw, suñ bi loolu nañ ci bàyyiwaat xel. Waaw, renseignement yi ñu leen wax naan Israël ñoo forox ak te Israël doo nga giru Europe ak Amérique ñëpp ak ci biir. Ku ne xam ne gis nga li ñu wax démb rek mooy ndeket yooyu ñoom sànni nañ ay yu bëree bëri bëri ci wàllu yoo xam ne nii caméra surveillance yu ndaw la, yu ndaw yu naqaree détecté la, yoo xam ne yu naqaree xam la ngir bëgg a xam rek, waaye mënuñoo fexe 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 te liñ mën lépp ñu ngi koy def. Ñi ngi yàq, ñi ngi def liñ mën, ñi ngi rey, ñi ngi ger seen renseignement yi waa Moussa naa, waaye mënuñoo fexe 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 ba am benn renseignement. Xam nga kon loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel mi ngoog. Waaw, te bi set Hamas mi ngi leen dulli. Waaw, moo tax gis nga ñi nga xam ñooy dirigeant politique yi nga xam ñoom ñoo yor wàllu doxal gi ak armée bi ñi ngi xuloo, ndax nañ yéen def moom xel na wu ah Hamas ngeen bëgg a faagaagal mu jeex tàkk di la saal otage yi. Hamas mi leen ni def lu bon, otage yi mën na jël benn nit ku dee sax mën na ko jël kuy dund. Ah, te li gën a métti mooy Hamas ñi muy rey ñoom dana mën a fexe ba jël koor yi. Ah, léeg-léeg am na ñoo xam ne dañ leen rey jël seen koor, ñañ reyoon bu yàggoon jël seen koor ba tey mënuñ ko jot ak fan lañ leen denc. Ah, man wax dëgg Yàlla xam naa ne Israël menace bi ko Hamas teg nii du ko mën a bàyyi noonu de, ndax danaa ñii moom ni ñu ñëwee doole nii ak li ñu ma wan nii, soo leen bàyyee ñu am dara ci ngànnaay rek sama dina day tukki, ndax ñoom buñ ñoo dee kuy ñaan ku ne sañit la ñaan nekk ko wala nga am nañ problème de.